Sëñ Moustapha moom dana ubbi ñaari kàddu rek, ñu jox sëriñ bi mu waxtaan ñu ci jëmmi maam Cheikh Ibrahima Fall.
Bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, kenn ku nekk ci turam ak santam, di leen siyaar. Xanaa rek di xamle ne kon nañ taatan te ubbi xol yi, fas yéene diglu sëriñ bi te tegtaloo ci li nga xam ne moom la sëñ Fallou Galass la wax ci maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne mooy Babul Mouridina. Te it Babul Mouridina ji ñi mu àndaloon ci sëriñ Touba ñoom nangul nañ ko ko. Bokk na ca kii nga xam ne moo tax ñu jox ma kàddu gi muy sëñ Ablaye Diané. Daana wax ne ku yaakaar sëñ Touba ku ne war ngaa jox Cheikh Ibrahima njukkal fii ci àdduna, ndax boo ko joxul njukkal it boo demee ëllëg loolu sëriñ bi mën a fayee bala nga caa jot njukkalu Cheikh Ibrahima dana ca génn. Kon nag kon bu Yàlla dogalee ñu toog ci jataay sëñ Touba, ndax kër gi kër sëñ Touba la, ndax ki ko fi nekkal doxinu sëñ Touba ci lay dox, waxi sëñ Touba la bëgg ku ko fi wax, teeteeg sëñ Touba la fi nekke. Kon xanaa nu bokk diglu ko te taatan, fas yéene mën a jëriñ ci ay kàddoom. Bépp jataay boo xam ne nii kàddu gi yegsi na fa it, ñu fas yéene mën a jëriñu ci nekkinu sëriñ bi, di sukkandiku ci ay kàddoom. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Sëriñ Moustapha, xam ngeen ne jataay bi noonu ma koy waxee jataayu murit, njabootu sëriñ Mouhamadou Lamine Gueye ñi ngi fi toog, sëriñ Abo moom sëriñ Cheikh moom sëriñ Cheikh May, sëriñ Abo Mbacke moom sëriñ Cheikh May mi ngi fi toog moom itam, feggoon ak sëti sëñ Touba yëpp. Kon sëriñ Cheikh Bàcc waaw ak sëriñ Modou Mbacke moom sëñ Mame Mor Pakala, ah nga xam ne way juróom wu jigéen sëriñ Soxna boo ko jur muy soxna Maam Dieng Mbacke, ñoom ñëpp ñu ngi toog ci jataay bi. Sëriñ Cheikh Bàcc, yaakaar naa ne bu ñu waxtaanee maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu ne waa kër sëñ Ibrahima Diop almasari yi ñu ngi fi, waa kër sëñ Abdoulaye Diané ña nga fa, waa kër sëñ Modou Lamine Gueye Firdawsi ña nga fa. Yaakaar naa ne du ñàkk ay kàddu yoo ci yëkkati laata ñuy jox sëriñ Abdou Samad ci jataay bi, fekk gi nga ko fekk rek ci turu ñi nga xam ne mooy njabootu sëriñ Ibrahima Diop almasari yi gépp, waaye rawatina waa kër sëñ Mbacke Diop Kalsaan.
Gi bett na ma lool, waaye nag ndigal moom jëfe rek. Waaye nag ki ñuy wax loo nag moom mënees na cee jéem a wax, ndax mooy maam Cheikh Ibrahima Fall, maam Babou Mouridina. Sëriñ bi de bari nañu ko fa jiitu lool, waaye nag ba mu ñëwee nag la li xew-xew. Li xew mooy lan? Liggéeyal sëñ Touba, bu toogee ci kaw nga toog ci suuf, boo ko jubee raam liggéey joxe, nga xam ne loolaa taxawal jumaay sëñ Touba ji. Liggéey joxe moo taxawal jumaa ji, loola moo ko fent. Kon dërëm bu waay yëkkati jox ko sëb sëriñ addiya wàllu Cheikh maam Cheikh Fall génn ci, bu la neexee bu la naqaree, te yaakaar naa neex na murid yëpp.
Dëgg la, dëgg la.
Wóolu sëñ Touba nag xawma koo ko gën a def, ndax ña ko seereel mooy sëñ Abdourahmane Lo ak sëñ Bakki Bousso. Ñoom benn lañ woon, ñoom ñett ñooñu. Buñ ma saa bokk yent suñu néeg, bu dee benn la lal ba kenn du ca toog. Ñoom lijjantuñu woon lu kee di def ak lu kee di def, ñoom li ñuy lijjanti mooy sëriñ bi leen boole rek lañ lijjanti, la ca des lijjanti wuñ. Ma kooki nag dégg naa ci ku ma jege mu ne sëriñ bi dafa yónni maam Cheikh Fall marché Ndumbe Jóob ab tiise, mu dem jënd ko indi. Sëñ bi téye ko ne ko loo ko jënde? Mu ne ko ah amatul njëkk ndax laal gi nga ko laalaa tax. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Cheikh Massamba, yaakaar naa ne nee nga kàddu gi bett na la, waaye jekku nga ko. Yaakaar naa ne kàddu yu néew na, waaye mënees na cee bari jëriñoo lu baree bari. Sëriñ Abdou Lahad Mbacke moom sëriñ Khalil moom sëñ Fallou mi ngi nii ci jataay bi moom itam, ñoo ñëpp di njabootu sëriñ bi. Ñu jàkkaarloo ak tuut tànk yi nga xam ne bu ñu xëyee sëñ bi da leen di berndeel ci diggante soow, café, mbiskit ak li gone bëgg, ay tàngal ak yëkkati weccat di leen jox. Gis ngeen ñi ngeen jàkkaarloo léegi mooy woy néew doole yi nga xam ne fu ne la ñuy bàyyi ko ci Touba di ñëw ci moom di sàkku ndimbal. Kon loolu mooy li nga xam ne Borom subhaanahu wa taala nee na woon mbindeef yi ñooy sama njaboot, ku ma wuutu ci ñoom ma wuutu la ci say soxla. Kon Sëriñ Abdou, ñu taatan rek ay kàddu ci sa maam ju baax joojee di maam Cheikh Ibrahima Fall, sa taalibe bu mag boobu nga xamante ni bii léppam joxoon na ko sa maam ja di Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Yaakaar naa ne kàddu yu néew na, waaye mënees na cee bari jariñoo lu baree bari. Sëriñ Abdou Lahad Mbacke moom Sëriñ Khalil moom Sëriñ Fallu mi ngi nii ci jataay bi, moom itam ñoo ñëpp di njabootu sëriñ bi. Ñu jàkkaarloo ak tuut tànk yi nga xam ne bu ñu xëyee sëñ bi da leen di berndeel ci diggante soow, café, mbiskit ak li gone bëgg, ay tàngal ak yëkkati weccat di leen jox. Gis ngeen ñi ngeen jàkkaarloo léegi mooy woy néew doole yi nga xam ne fu ne la ñuy bàyyikoo ci Touba di ñëw ci moom di sàkku ndimbal. Kon loolu mooy li nga xam ne sun borom subhaanahu wa taala nee na woon mbindeef yi ñooy sama njaboot, ku ma wuutu ci ñoom ma wuutu la ci say soxla. Kon Sëriñ Abdou, ñu taatan rek ay kàddu ci sa maam ju baax joojee di maam Cheikh Ibrahima Fall, sa taalibe bu mag boobu nga xamante ni bii léppam joxoon na ko sa maam ja di Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi nuyu bokk yëpp, di siyaare ñëpp, di bëgg lool ci sama mbokk mi di Sëriñ Fallu, di sama doomi bàjjan.
Taalibe rek.
Ndax soxna Jaxate moom Sëriñ Amsatu mooy waajuram. Te ku ne xam na Sëriñ Amsatu ni mu demee ak Sëriñ Soxna boog Sëriñ Abdu Lahat moom. Kon cër boobu mu am ci man rek war naa tax lu mu sàkku ci man mu yomb. Mu dolli ci nag cër bi mu am ci yoon wi, nga xam ne moom ñëpp maa ngi ñëpp ko bokk, muy Seex Ibra, Sëriñ Aliou Fall Mbawar di waajuram. Kon nag dima ci topp ay weeri weer, bëggoon lu mu dollandikoo ci jëmm ju tedd jooju. Xam naa dafa ma taxasus nag ci mën a wax ci moom, ndax Seex Ibra dafay ko naqaree wax, waaye daal doy na rek sëkk. Liggéey bi gën a ñor Serigne Touba, nga xam ne kenn nattabliwu ko, mooy jumaa ji. Bi ko Serigne Fadilu defee ba noppi, soroor bi ci gën a rëy màndargaal jëmmi dëkk bi, nga xam ne foo toll di ko gis. Bi mu noppee dafa wax ne moom la koy tudde, daal di jaar ci turam woowu siiw woowu muy Lamp Fall. Ku ne Sëñ Fallu nag bu liggéeyalee Sëriñ Tuubaa liggéey bu toll nii, ak ñi ko séq ñëpp, ak ñi mu jëflanteel ñëpp, mu xool xool ba tànn ko ci moom, dara jaale ko, tudde ko ko. Loolu symbole la, màndarga la ci dayob jege gu Seex Ibra jege sëriñ bi ak cër bu mu am ci moom. Xam naa dana xat ci waxtu wi ndax timis jege na, waaye ñu tënk rek ci lenn nat ci yu ma fàttaliku dégg ko ci sunu sëriñ su tedd soosee di sunuy waajur, benn ci Sëriñ Saalixu wala Sëriñ Sohaybu wala Sëriñ Abdul Ahad wala Sëriñ Abdul Qadir, radiyallahu anhum wa nafaana bihim ajmain. Maa ngi fàttaliku benn bis fii ci këram, kër Sëriñ Abdul Ahad gii ci dëkk bi, waxtu marax ñu toog muy waxtaan ci sëriñ bi ba agsi ci mbirum Seex Ibra. Daal di wax ne Sëñ Fallu moo ko wax ne ko dafa am bis sëriñ bi ne ko boo xëyee na nga ñëw ci kër gi, moom Sëñ Fallu. Ndekk bis boobu yi da ko wax Seex Ibra, ñoom ñu tasee ndoo fa. Biñ dikkee ba nuyoo ba toog, sëriñ bi génn ab këll, këllu wen, def ca ndawalu ganaar, daal di woo Sëñ Fallu mu topp ci moom. Mu ne ko këll bii demal yët ko Ibra Fall Te ngeen xewlu ca, maa ngi ñëw. Mu dikk ne ko Baye Cheikh, Baye Cheikh, sëriñ bi nee na ñu bokk xewlu ci lii. Mu ne ko xanaa yaay xewlu ba noppi nga jox ma ma barkeelu ci, ndax xaj du bokk ak borom. Mais sëñ Fall nee na ma def lu ma man ndax li ma ko sëñ bi digaloon, bëggoon mu bokk ak man, waaye mu gàntu rek dëgër ci loolu, ne ko daal xaj moom lam seq ak borom ba mooy mu lekk ba noppi xëpp sànnil ko ca gaal ga mu xëpp, waaye sequma ak yow di bokk ak yow ndab. Nee na ñu tàmbalee fa waxtaan. Nee na sëñ Fall ne ko waaw, yow mi nga xam ne nag buñ ko doon xam-xam nga ko, te yaa ngi ànd ak moom ca bu yàgg ba nëgëni, dama bëgg nga wax ma lan moo soppiku ci ba nga ko xamee ak moom ci léegi. Mu ne ko xanaa bijaaw bi laa gis lu dolli ko ci moom, waaye ba ma ànd ak moom ci Mbàkke Kajoor ba tey jii ci njëriñ, gisuma ci jaamu Yàlla gi lu ci mën a dolli ko, wala ci jub gi, wala ci farlu gi, wala ci lenn ci moom luñ mën ne dolli ko ne ci lu dul bijaaw bi ma ci xamutoon te xam ko ci léegi. Waaye Sëñ Tuubaa moo ma xamoon ci Mbàkke Kajoor muy mi ma xam ci njëriñ. Nee na sëñ Fallu njëkk a noppi bàyyi ko muy xewlu, mu dem ci sëriñ bi ne ko noppi nañ. Mu ne ko ana Ibra Fall, xewlu ngeen ba noppi? Mu ne ko moom ko dane du bokk ak man ndax xaj du bokk ak borom ba, wax naa wax mu gàntu. Nee na sëriñ bi tontu ko la mu tontu woon sëñ Fallu, ne ko ci Ibra Fall Mbàkke Kajoor ma de mooy moom tey mi rek.
Allahu akbar.
Dégg naa it sëriñ Soxna bu di nettali benn bis ne sëriñ Seex bi dafa ñëw ci sëriñ bi waxtu koor, sëriñ bi di jàpp taatan jàpp yi mu ci ab këll, mooy këll boobu mu daa yor rek. Xam nga sëriñ bam dafa fonkoon këllu wen bi mu ne ci géej gi, waxtu wu ne këll baa ngi ci wetam, mu daal taataan njàppit mi, bu noppee jox ko ko nag Ibra Fall boo demee bu dog jotee nga dogee ko. Mu génn ànd ak si yaaram mbay, waaye yaaram téyel ma sama njàppit mi, si yaaram téye ko. Nee na ñu dox tuuti, mu ne ko ah, ku yor njàppitum sëñ bi da ngay dem ca kanam, kenn wut laa jiitu. Nee na mu jiitu, mu topp ci moom ngir wormaal ko. Mu ne ko ah yaaram, njàppitum sëñ Tuubaa ànd ak moom di ma jiitu sax wóorut, da ngaa war a ñëw ñu dem rek. Nee na mujj làng ak moom. Mu ne ko yaaram taxal moon la ñuy def njàppum sëñ bi, jox ma moon la. Mu jox ko mu àgg suuf ne ko secc naan daal di këppoo këll bi doon na ko nii lañ koy def moo gën a wóor.
La ilaha illallah.
Dégg naa it sëñ Soxna bi mii nga xam ne dañ koy màndargal ci defe na ko ku teengal la, koo xam ne dafa tàng diine wala ñu jàppe ko ku teengal. Ma wax la ne ku fonkoon Seex Ibra la te accepté ko te nangul ko lool sax, te dégg naa yu bari ci moom laa ko déggee. Bokk na ci yim doon yéem ci lu mu wax ci làmmiñ wi, ni muy dëppoog dogalub Yàlla. Muy wax ne Sëñ Yaaram Mbay dafa demoon soldat quartier. Nee na bis biñ ko ko tàggee, bis biñ ko ko waxee ne ko ñibbisi na, dana yaaram ñibbisi na, ñu ne ko mu ne ko ah loolu di bokkut ak la ma déggoon, noonu naa dañ ñemoon fet la koy rey. Ah ñëw na nii rek, ñu ne ko mu ne ah kon baax na, bisimilah. Te ku ne xam na ne ba gannaaw bi Cheikh Ibra demee ab diir la sëñ yaaram door a dem, waaye ci fetal la faatoo ndax dafa rax ci kawam. Loolu li sëñ bi di joxe misaal ci wilaayatoom. Dégg naa it mu wax ne fii sëriñ bi nekk ci njaareem, néeg bi mu mujj nekk ci zahir, nga xam ne néeg Seex Ibra Fall la. Sëriñ bi daa wax ne buntu penku bu moo kaaba gi jàkkaarloo moom la ko defar la woon, dafa amoon buntu penku. Sëriñ bi daa wax ne suñ borom moo ma wax ne liggéey bii Ibra Fall liggéey, bu ma liggéeyatee ba ngoon naa fay noppaloo, waaye xamal na ma ne xalaawatul jannati foofu laa koy njëkk a mose, mooy bànneex àjjana yi. Waaye na mu ko waxee na la demee. Bis biñ ko mujjee gis ci zahir, xëy googu mu jëmbataloon boppam ba toog fi, toog na fi midi jëm midi demi, ab taw bu ndaw fekk ko fa, mu jóg ci taw bi dox dugg ci néeg Seex Ibra boobu, foofu lañ ko mujj gis, foofu lañ ko jëlee indi Tuubaa. Kon nag tawfeex a ngi ci tàmbalee ci Liggéey boo xam ne fa la sëñ bi mujj nekk ci àddina ba dem déeyale jëg boromam, loolu nangu gu sëñ bi nangu jëfam moo ko waral. Bokk na ci yi ma daa yéem ci ku mel ne sëñ Saalixu mii ni meloon ci moom, nga xam ne mënta wax ci moom ñaari baat yu àgg sax te gisoo ay rongoñam. Waaye dégg naa mu ci yéem lool ne Seex Ibra bokk nañ sëñ mujj woolu. Am sax lu mu ci yéem ndax ne gaaw bi sëñ bi mujj wootee waxtaanu mu rëy woo nga xam ne takkusaan la tàmbali ba gannaaw gee. Dëkk bépp daje. Nee na yónnee na woolu Seex Ibra. Nee na bi mu egsee daa fekk timis jot, sëñ bi julli. Nee na Seex Ibra ànd na ci julli gi.
Julli.
Waaw, julli na. Te nee na ku ne xam ne timis buñ la ci rawee dafa xaw a naqaree fay. Waaye nee na li tax nga xam ne Seex Ibra faqih la, da ko fay ni ko nit ñi fayee. Ànd na ci julli timis googu te biñ ko rawee fay na ni nit ñi fayee. Loolu bokk na ci li Sëñ Saaliw daa yéem ci moom. Moom nag bokk na ci sëñ bi daa misaal ne bu dee jigéen mu ne diw, waaye bu dee góor mu ne Ibra Faal mii. Mu ne bu dee Ibra Faal moom laa njëkk a gis ci koo xam ne bu ma ko wooyee sama sant lay wuyoo. Bu ma yónnee it mu ne waqit di daw, ci moom laa ko njëkk a gis. Daana wax ne itam Ibra Faal defaluma lu ma kenn defalu, waaye damaa def ni ma Yàlla def. Sëriñ bi moom bu dee ab jox-jox rek di si sukkandiku, ndax ku ne defal na ko lu ne. Waaye nee na ni ma Yàlla def dama nee def.
Loo wóor nag.
Yàlla def nag mooy coobare Yàlla. Am na bis Sëriñ Mbàkke Faajama, Yàlla na ko Yàlla yërëm, nettali na ma ne soxna Maymunatul Kubra radiyallahu anha, moom Cheikhul Xadim, nee na ko am na bis mu ñëw fi sëriñ bi, sëriñ bi di waxtaan ak moom ba egsi ci Seex Ibra, mu ne ko Maymunatu dey, Ibra Faal li tax yemut ak kenn ci man, dafa bàyyi boromam bi ko bind. Lu naqari dëgg la. Dafa bàyyi boromam bi ko bind, bàyyi bokkam, bàyyi boppam, jàpp ma. Waaye nag danaa ko defal ci jëmmam ji lu mënalul boppam. Boole kook ñoo xam ne ñoo gën ci moom ay bokkam. Womat ko it ba teg ci loxol borom. Mu dellu ne ma soxna Mayit nee na ko. Sëñ Mbàkke ma wax de. Maa ngi ci barsax dama koy fekk. Mu ne soxna May mu mag magi Sëñ Abdul Xaadir moo ko waxaat ne ko sëriñ bi nee na ko sawara dafay ñëwoon fii ci man. Nga sawara ak àjjana ak yëpp ay mbindeef lu ñu Yàlla bind.
Dëgg la, dëgg la.
Ñuy wax ak sëñ bi. Ni bis yi wax ak moom ak weer yi. Mu ne sawara ñëw fii di jàmbar rek. Ne daal suñu borom da ko diggoon ne ko la am la an na jahannama minal jinnati wan naasi ajmain. Bay boo saxel dal danaa la feesal del, dama la bindee ngir ngay lakke. Danaa la feesal del ci nit ak jinne bañ fees. Te nee na yoon wi ma aw buñ ko bàyyiwut yëg ne la ko suñu borom diggoon du am ndax narta fees.
Moom Sëñ Tuubaa.
Waaw, mu di ci jàmbar rek. Nee na bu mujj ma ne ko toogal, toogal te diglu ma rek. Bu ëllëgee danaa seen ñiy diingat mbirum Ibra Faal ak waa këram ma fecc lee la ko.
Laa ilaaha illallaah.
Auzu billahi mina seytaani rajiimi. Sëriñ bi kenn la, maasum maslaam te du am. Moo jiitu sang ya des fois digg ak lu ñu gis. Mboolem sëriñ bu ko def maasit na sàkk ku mel ni Seex Ibra Faal ak Ibra Faati nu gis. Sëriñ si yéen a ngi nii tee ngeen a xëy daje bis te dikki def ni nu def jébbal ko seeni kurus. Day yokku diine, di fal wërsëg, di guddal fan, di fekk lor ak kër kër ak tar tar. Ku weddi na mos ku mos mosati ko ngir suukar la waaju ko mos mosati faa mosal bul faale yow ku la xas ku fas ne Bamba sa maasum bàyyi dëgg jógal ànd ak sa jëmm dem làmbar na del suñu gis.
Barakallah, barakallahu sëriñ Dame Samb. Kon ñu àndaat ak sëriñ bi.
Bu dee ci wàllu zahir nii rek, bokk na ci ñi nga xam ne bi sëñ bi demee ci géej gi, seen itte jëpp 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 moo doonoon lu sëñ bi ñibbisee. Mu jaral ko daal di tuxu dem Ndar, daanaka féete fa, tàmbali politique.
Waaw, tàmbali politique, jaxasoog tubaab bi, tàmbali sax di neexal soxnaam, jaxasoog moom, di ko indil ay xar, di ko indil ay ganaar.
Soxna si tubaab bi.
Waaw, di ko neexal ba miin ko, ba tubaab bi mujj doon xaritub Seex Ibra. Te moo gën a xam ne tubaab bi bokk nañu kalaami sëñ ba ñu yóbbu ko. Ba am ñum jaaxal bañ eggee ko, mu ne leen bëgg a miinanteeg moom ba mën a wax ak moom, ba layal sëñ ba mu xam ne tooñut kenn, bañ indiwaat ko rek laaj jub, ndax bu ma ko defut du ma may ma wax ak moom. Waaye daanaka li mu ko daa jox ci alal ak di ko neexal sax kenn xamul nu mu toll. Ba dafa mujj correspond, xam nga ne sëriñ bi am na lu jege 5 at yoo xam ne kenn xamul ci moom dara. Foofu sax danaa fi wax lu yéeme, ndax 5 at yooyu sëñ bi dafa nekk foo xam ne 5 at yu mat déggut ku dégg wolof, baatu wolof rek déggut. Mu am bis mu toog ba mujj mu dégg ku fa romb di wax baatu wolof. Sëñ bi daal di génn yor xalima gi nii fi muy bindee, daal di ko ne: "Yow dafa mel damaa dégg ngay wax wolof." Mu ne ko: "Waaw, wolof la." Mu ne ko: "Na nga tudd?" Mu ne ko: "Abdoulaye Ndiir." "Foo dëkk?" Mu ne ko: "Sénégal." Mu ne ko: "Foo dëkk Sénégal?" Mu ne ko: "Kees." Mu ne ko: "Ndax xam nga fu ñuy wax Ibra Fall?" Mu ne ko: "Waaw, ko kay ku fa ne xam nga ko, dafa siiw." Mu ne ko: "Sama taalibe dama la caa bëgg yóbbante ab bataaxel, ndax bu ma la ko joxee danga ko ko jox?" Mu ne ko: "Am kon naa la ci yóbbante ak yeneen i bataaxel yoo xam ne boo ko joxee dana ko jox seen borom." Ci liñ njëkk a xamaate nag ci sëñ bi dara mooy leetar yi ñu bind sëñ borom Saam ak Cerno ak ñëpp, ci lañ xamaate sëñ bi lu wér. Waaye boobu moom ku amutoon ngëm-ngëm jàpp nga ne sëñ bi nekkatu fi, ndax tubaab bi dafa bokk ci xeex bi ñu doon xeex sëñ bi. Correspondant yi war a jëm si fii dañuy fexe ba dara luy jóge sëñ bi du fi ñëw, luy jóge fii it du fa dem. Bis boobu la Seex bi njëkk a toog bu mujj rek mu daal ne xetu sëñ Tuubaa ngi may xeeñ, mu jaaxal ñëpp. Nas kii si Abdoulaye Ndiir egsi daal ne ku ñu wax Seex Ibra Fall laa soxla, sëñ Tuubaa mu yónni ci moom. Bu ñu ko waxee Seex Ibra, Seex Ibra dafa wut ak paan gu mag duy ko ak ndox, mu nuyoo rek mu ne nañ ma ko ci dugalal.
Moom jëmmi waa ji.
Waaw. Abdoulaye Ndiir gan la, xamagul li xew, waaye dañoo jékki-jékki rek jàpp ko dugal ci paan bi, sang ko ba mu set. Mu daal di fam ndox mi, Seex Ibra fam ndox mi naan ci ba biiram fees, mu xëppoo li ci des. Daal di gësam bopp bi doon ne waaw kay, ku jóge Sëñ Tuubaa nii lañ koy def. Waaye yemu ci nag, daal di ko teg ci kaw lalam bi toog fi suuf. Tàmbali rayal koy xar. Waa njaboot gépp ñu di tàmbali ko siyaare, mu daal di seex moom fi saasa. Ñu di ko ganalee ko toppatoo.
Ak ko tooyaayam.
Ak tooyaayam kay. Waaw, da koy daal di ganale, jox ko yére yi set. Dara du manqué ti, mel ne seex rek. Abdoulaye Ndour daal di seex. Daal di waxtaan ak moom nag, mu dal ko jox yóbbante yi. Ci la nit ñi nag seen bopp door ubbi ko sëriñ bi. Lu dul ku mel ne Ceerno ma nga xam ne moom sëñ bi da ko njëm, dañuy wax njëmmeerlu. Moom ba ñëwee sëñ bi génn na àddina ba mu jaaxle ci, am ñuy jàmbat, ñett ñuy jàmbat ñoo xam ne suñ sant wi lañ yor te umpale sëñ bi. Di wax naan nu ñuy def léegi, xam naa léegi seen yoon wi tas. Bay boo Ceerno di xëyal sëñ Moor tey gontal boppam, ndax surga rek la. Ba Ceerno dikkee néegam dafaa fekk mbind mu tooy xëpp. Sëñ bi xonqal seen tur ne nañu ma moyu, duma seen morom.
La ilaha illallah.
Damaa ne ci xalwa rek, yow mu jeex, bu jeexee ma génn. Ko moom dafa ubbi boppam mu xam la xew. Waaye bu dul lool nag, ku ci melul noonu rek jaaxle nga, ndax kenn amul lenn lu wér ci moom. Bi loolu jàllee nag ba Seex Ibra nekk di politique ak tubaab bi ngir nu ñu indiwaatee sëñ bi, ba bokk na ci ñi nga xam ne ci saahir nii rek ñi defi pexe ngir ci saahir mu dellusi ci la bokk. Te Yàlla may ko tawfeex yi nag, tubaab bi nangul ko. Correspondant bu mu bëgg yónnee sëñ bi, fu mu gën a gàtte la ko tubaab bi awale, mu gaaw ci mën a jot. Nga xam ne mujj na muy am tawfeex di wut ay yére, baraay ak cere baraay ak ay xar sax daana ko defar di ko yónnee sëñ bi. Foofu sax daa feex lu yéeme, ndax fi ne boo nee ab Baay Faal, da ngay defee ne Baay Faal mënta jaxasoo tarixa yi ci des, ndax niñ ëppale ci sëñ bi ak niñ ci mel. Waaye ngeen wan la Seex Ibra ku diplomatie la woon, ku civilisé la woon, ku nite la woon. Ci sëriñ bi rek la dof. Booy soo sëñ bi moo gën a nite ñëpp.
Dëgg la.
Ci biir loolu da daa xar yim daa defar ci Ndar, day seet El Hadji Malick ba gis ko, jàpp ci loxo bi, ñu mu ne ko: "Sa mbokk mi lay yónnee xar yi, te xam naa ne doyloo na la, fonk na la. Dama ba nga rendi ko sa loxo bii. Bu ko defee, bu ma koy bind bataaxal, xamal ko ne yaa ko rendi, dana ci bég te dana ci sawar a jariñ."
Ndax xam naa ne xam na ni nga selle. Ba mboolem xar yooyu yëpp Seex El Hadj Malick moo ko daa rend ci loxoom. Yëpp moo ko daa rend. Mu door koo fa Seex door koo fab defaral ko boppam. Seel ko ba mu wow, mu def ko defin wu sell, def ko ci ay saako yi ndima yu rafet, door a wutaat yeneen def ca. Tubaab bi yónnee ko. Ndax lu correspondant bi jafe-jafe rek, tubaab bi dana fexe ba mu am bu jàppandi. Waaw, lépp ci xelam mu rafet la ko daa defee. Ku ne xam ne itam li mu suyee ci liggéeyu Sëñ Modou Moussa. Gannaaw bi mu noppee gis sëriñ bi. Xam nga moom keroog bañ dajee bay waxtaan ci mbirum sëriñ bi, mag ñëpp daje fii. Loolu nga wax léegi rek, ñoom bennoo gi ak séddante gi dafa ëpp. Ndax bi sëriñ bi ñëwee Touba, moom kenn wax ko ko ci saahir, da ko xam ci baatin rek. Waaye kenn amut fiitu ne ko sëñ bi ñëw na Touba. Waaye nag ci biir ay bis googu la ñëw seet sëñ Daam Abdourahmane. Naka fekk moom bokk na ñi mu gën a bokk nañ daara te ñi mu gën a xaritool, gën a mën a wax ak moom la. Mu ne ko li xew de ñun ñëpp xamandoo nañ ko, ana nu ñuy def nag, moo tax ma ñëw. Mu ne ko loolu xam naa li ci baaxoon ma dem gis sëñ Mbàkke bi suñu bokk waxtaan. Mu ne ko waaw, jot na de. Sëñ Daam ne ko danga ma fii nekk ma dem gis sëñ Mbàkke. Mu dikk fekk sëñ Mbàkke Gédé wax ko ko. Sëñ Mbàkke ne ko waaw, moom day man maa leen ko gën a yàkkamti ndax dafa am lu ma santoon. Damaa waxoon ne boo ma noppee gis loolu ñuy wax miraas na nga ko teel a def. Te mënuma ko def te demuñu fa. Te mënuñoo dem bàyyi ñi ci des. Kon li gënoon ñun ñëpp ñu daje benn yoon waxtaan. Xam nu ñuy def. Sëñ Mbàkke ne Cheikh Ibra ne sëñ Daam nañ ànd ñëw sa kër Ndaam. Cheikh sépp daje fa ñu waxtaan. Sëñ Daam ne ko loolu sëñu ma ko ndax yaa ma gën a jege sëñ Tuubaa te yow la jiite doon ci lislaam ji. Sëñ Mbàkke ne ko waaye yow yaay sama kilifa ndax yaa mag. Te xam naa fi la sëñ bi tegoon. Mu ne ko ma ne loolu sëñu ma ko. Biñ ci gàngee lu yàgg sëñ Mbàkke ne ko kon naa ñëw ba Daaru Xuddoos, këru Daaru Xuddoos gi. Yow nga jóge Ndaam ñëw fi, ñu tase fi ñun ñëpp, kenn bañ a fekki morom. Waaw, loolu mënees na ko. Mu ne kon boo dee nga wax ko Seex Ibra, waaye nag nañ woo mboolem ku seex si bu kenn des. Parce que Seex Ibra dafa wax wax ju am solo, mooy biñ dajee ba seex sépp daje kenn desut. Sëñ Mbàkke dane maa leen wooloon, bëggoon nu bokk waxtaan nu ñuy demee njaarim, ndax xew-xew bi ñëpp ko déggandoo. Te man nag dama amoon sas wu rëy te mënaguma koo bay te demuñu. Sas bi mooy dafa maa dénkoon ne ma boo ma noppee gis loolu ñoo xam miraas na nga ko teel a def. Cheikh Ibra daal ne daal di gaaw dagg wax ji ne ko ah moom Mbàkke Buso Sëñ Bamba dañ koy miraasa, Sëñ Bamba day nit bañ di ko miraas. Mu ne ko waaw, moom kay du nit, waaye nag ndegam melow nit lan woon ba ñëpp koo gis. Fokk ñu jaarale ko fi ñu jaarale nit ñi rek nga xam ne ñu du nit. Te lii dama ko santoon. Mu ne ko waaw Mbàkke, yow mi jàng miraas, yéen ñi jàng nuñ koy defee, nit bu fi nekkatut nuñ koy miraase, ana nuñ koy miraase? Mu ne ah dañu séddale alal ji. Mu ne ko alal ji ñu koy moom, ñu koy donn. Mu ne ko xanaa ay doomam. Mu ne kon wax ji jeex na, Modou Moussa moom.
C'est amaa ñu dem fenn.
Mu ne kon jërul waxtaan, waxtaan wi jeex na. Ok, atte nga wax ji. Miraas. Ndegam doom yaa koy donn te alal Sëñ Tuubaa la. Modou Moussa moom.
Ab seddu dem ba doom dikkeem, Seex Ibra Faal ay doom dikkeem, moo rawi mbokku rawi doom, toppi waaj leen mooy pexe. Mas nay xibaar ak jébbuloom, bay wax ni Yàlla mi ko moom, moo ne ko Bamba moo la moom, rasi ko jox ko say pexe, tegtal ko yoon wa am murit, di raw ba raw pexe murit, ba am ngërëm bari murit, tuduri ree di tex texi, mu daal di dem tey ba Dakar, ngir dëgg Bamba di fa xaar. Seet na sëriñ tey ba Dakar, cim njàng lay xamee pexe, mu tëdd guddi lis ci xaar, ba mu xëyee ba tisbaar, sëriñ Maxtaar Touré fa jaar, leeram gawan ko ay pexe. Maxtaar Touré nga yori joor, yéenu ko jëm Mbàkke Kajoor.
Seex Bamba yónni ko ca buur, Seex Ibra topp cay pexe, mu gis fa Seex Adama Gueye sànni mbiram daa di cangoy, mu wan ko Bamba mbër mu rëy. Sëriñ ba naan ko foo fexe, mu wax ko tegtal ya fa moom. Sëriñ bi wan ko la fa moom, mu xam ne gis na ka ko moom, mu daal di fab mbiram joxe, mu soobu far jiitu leen. Bamba ne kii xëpp na leen, leeram yu rëy wër na leen, fu mu toll xol bay nux nux. Wax naa ne kon tuuti ma dem fekki sëriñ bëlam biram ba kenn du mos ci baatinam lu dul ca bis ba ni texe la dara Ndar ba ca Dakar, jàpp gannaaw yoonu saxaar, mbër mu fi rëy bañ naan lakkaar, Cheikh Ibra rëy laa jay pexe.
Barakallah, jërëjëf Serigne Dame Samb. Jërëjëf itam mbokk yi nga xam ne ba tey ñoo ngi ànd ak ñun ci waxtaan wi nga xam ne ñoo ngi koy amale fii ci kër Serigne Abdou Samad Mbacké, moom Serigne Souhaïbou, moom Serigne Touba Khadimu Rasoul. Lépp rek jëm ci dund ak jaar-jaar yi maam Cheikh Ibrahima Fall ak seere yu rafet yi nga xam ne ñi mu àndaloon ci Serigne Touba daanañ ko ko seere te nangul ko ab cëram ci Serigne Touba.
Waaw, moom di xam nga doy na sëkk rek ci ñi bokk doon sëriñ bi ci liggéey bi. Ku mel ne sëriñ Mbàkke Buso am na fu mu ko tegoon lool te seddu ko te bàyyi ko xel te bokkuñu aw yoon, bokkuñu daal am naan waay. Waaye am na ku mas a ñëw ci moom ne ko man de sama mag dafa faatu te bàyyi fi ay njaboot ak soxna, te bu ma leen jëlut danañ tumuranke, te fekk na ma ak ñeenti soxna. Ma ñëwoon nag yow mi mufti yoon wi ngir nga àtte ma. Mu ne ko ana kan ngay siyaare ci fere yi? Mu ne ko Seex Ibra. Mu ne ko da ngay dem ca ñoom ñu àtte la, ndax yoon wi déeg géej la, géej nag ku nekk ak tefes tefes ga ngay awe.
Maandu ci mën a jàng, maandu ci mën a jàng.
Ku nekk ak tefes ga ngay awe. Waaye boo gisee ku mel ne sëñ daam nga xam ne moom ñu bokkoon daara moom itam ak sëñ Madumbe, niñ joxante cër ak niñ fonkante ak niñ bëggantee, nga xam ne Cheikh Ibra tudde na ko ñu bari. Waaw, te buñ masaa tase doo xam ne Cheikh Ibra am na daraja wala kilifa la sax. Li barke bi bari bari fu ñu tase rek la la koy xamal mooy dañuy songoo, dañuy songoo ba kenn daani morom ma, ñu door a mën a waxtaan. Ba ci yoon wi mujjee gi sëñ daam jaar fi jëm Mbakke, jëm Tuuba, jëm si Tuuba, te loolu gannaaw sëñ bi la yàggut dara. Ñu waxtaanee ba muy dem ba muy bëgg dugg ci oto bi, da ko ne Abdourahmane, mu ne ko Mbakke, mu ne ko war naa ba ngoon te soxla naa ndogu de. Mu ne ko fas yàlla. Keroog biñ liggéey di tàggee Cheikh Ibra sëñ daam, kaamil bi mu ko fekk mu tiim, daa daal di wax ñi fekkee woon wax jooju ne leen xam ngeen keroog bi may wax lu mu ci jubloo? Mu ne ko déet. Mu ne ko dama doon tàggee boppam. Ndogu la ma waxoon nag mooy 100 kaamil yi ma soso woon jàngal ko, te kaamil bay ci des. Léegi nañ ma may bala ñu ko waroon ñu nekk ma àggal kaamil bi doon. Cheikh Ibra nag moom fi mu wuteeg ñëpp mooy dafa teg sëñ bi foofu kenn tegul, jàppe njabootu sëñ bi it nu ko kenn jàppe, te yàlla mayoon ko ci it xam-xam boo xam ne mosuma gis ku mu ko ci may. Ndax am na ku ma sa ñëw ci moom ne ko sëriñ bi waajuram, waaye ba mu ko ne yëkkit ba teg ci kawam da ko naa yow mi nur nga doomi diw de, woyof nga toy. Waaw, waaye ba sëñ Abdoulaye ñëwee borom mbir bi, sëñ bi ko na xam ne amutoon jëm, waaye ba mu ko yëkkatee teg ci kawam rek da ko ah diis nga gan de, sa poids bi diis na de, yow de sëñ Bamba la jur yow.
La ilaha illallah.
Xam nga nag am na yeneen nu muy xamee sëñ bi nu mu ko yëgee. Te gis nga soxna sëñ Bousso bi rek, bi sëñ bi nekkee Mbàkke bëgg ko toxal si boobu mi ngi naawel, yabal na ay ndaw yu bari mënuñu fexe ba andi ko, waaye Seex bi dafa yabal. Seex bi Moustapha dem, waaye bi ñu jubee dëkk bi rek la ne jarut may laajte, xeeñ na ma xetuk sëñ bi, xeeñ na ma fii la ne. Ci la ko indee moo ki bagaasam mu rafaatale ko kër gi ci Bousso bi. Mu jàppale it nag waa kër sëriñ bi, rawatina sëñ Moodu mi nga xam ne moo ci mag.
Xam nga Moussa, sëñ Moussa Ka dana ko di junj. Mag ñekk mag ba Bamba ba naan mag ñëpp dem, moom ma ne moom mu ne fa. Mag ñëpp dem, moom mu ne fa.
Ba mu demee Mbakke Bawal, dafa ne waa kër gi Bawal nay soq di rooti di wala booleeg liggéey di ko jox.
Mu ngoog.
Lu Bamba wax mu daal di naaw fóorim giro ji sant saaw naa ko da ngay deltu gannaaw jàngal murit doom pexe.
Mu ngoog. Kon nag loolu
Waaw.
xëy na ñëpp bëgg sëriñ bi. Ñëpp jeex ci sëriñ bi. Ñëpp la sëriñ bi jaral lu ne. Waaye nag lim leen gën a def ci sëriñ bi mooy wóolu.
Alhamdulilah.
Wóolu, wóolu la gën a def murit yëpp sëriñ bi. Ndax ku xam lislaam, xam ponk julli ni mu toll ci lislaam, nga xam ne dañ naan ku julliwut lii, ku julliwut laa, te loolu lépp di loo xam ne addis a koy indi mu leer nañ ñi xam lañ ca tege. Koor noonu, yooyu yëpp nga mën koo teg fii te wóolu sëñ bi tax. Waaw, bari woon na koo xam ne boo ko ne woon jàppal sëñ bi te bàyyi julli du ko ñeme. Waaye def na bu ko bàyyee day daal dem sawar. Def na sëñ bi doyut doyut ci googu wet. Waaye mën a doylu sëñ bi wëlis lépp nag te wóolu sëñ bi tax. Loolu it meneen mbir la moo xam ne ku àggul fa moom bu ko ci yedd. Xam nga koo xam ne àgg nga ci wóolu sëñ bi ak warmaal ko ba nga xam ne bëggoo lenn lenn lu jege sëñ bi, fu mu dëkk sax da ngay dem dëkk ca gannaaw. Boo demee Njaaréem ma nga Kër Cheikh. Bu diggee Touba ma nga Touba Fall, du nangu wut a dëkk ak moom sax ndax warmaal ko. Bu jëmee ci moom it dana jàpp ñetti yoon ci yoon bi. Ñetti yoon dana ko jàpp. Sama sat la ndax bëgg sëñ bi wóolu ko rek. Am na
sëriñ bi rek sëriñ bi.
Lu ma déggoon sëñ Abdul Ahad nettali ko ci nag, moom lay tëjee ngir nga xam ne Cheikh Ibra ku fiir ci sëriñ bi la. Te ku ne la nga yor ci sëriñ bi rek ba soñoon dana ca laal dara, xeebut kenn te bañu ci dara it. Ba tax na ko mat a bàyyi xel la. Sëñ Abdu nee na dafa am guddi te géntu doomi sëñ Tuubaa nag du gént. Dafa gént gis Cheikh Ibra, fekk mu gént mu ñëw ci sëriñ bi. Nee na sëriñ bi ne ko defal nii sa mbubb, mu def nii mbubb, sëriñ bi di tibb di ci def di ci tibb ba mbubb mi fees.
Yàng ko.
Waaw, yaa ngi ko. Nee na mu ëmb ko nii di génn taseeg Cheikh Ibra. Cheikh Ibra ne ko ana sëriñ bi fu mu ne? Mu ne ko mi ngi fii. Fa nga jógee? Mu ne ko lii moo la ko jox. Mu ne ko dama cee bëgg a mos. Sëriñ bi ne man nga loolu de du ma ko man moom. Mu ne ko moo ne danaa ci mos de.
Way.
Mu ne moo doo ci mos de. Nee na ñu ne ci rek di xëccante. Nee na mu ñoddi mbubb mi ba mujj ma ne ko ay waa ji, ay waa ji, te ngaa gore, li la Sëriñ Tuubaa defal lépp te nga ci am te bàyyi ñëw. Ibra Fall goreel. Nee na ba nga waxee ñetti yoon nag mu mel ne lu am kersa daal ne sërëx mbubb mi. Waaye sëñ bi nee na wallaahi bi ma xëyee sama mbubb mi dafa ras ba na gàkk.
La ilaha illallah. Soo
Noonu la xëre woon ci sëñ moom bañ ci dara. Te ko ne la nga ca am rek dana ci jëm a dugal loxo. Sëñ Amsatu mi nga xam ne nag ci aminu sayxi la, sirru aminu sayxi la bokk. Bokk na ci yim daa wax ci Seex Ibra, daana wax ne ku naqaree xam la, ndax nee na kuy màndargal Seex Ibra li ngay njëkk a wax du julli du woor. Te sëñ Amsatu nee na den naa moom ab néeg ba tey mu fanaanee naafila 100 rakk. Nee na tëdd na ma ak moom ba tey ci néeg bi ma dendal ma dégg ko mu jëli ñaar rakka, benn bi kaamilu kaw bi, téere kaw bi ci des téere suuf bi. Bokk na ci li sëriñ Amsatu wax it ci ay darajaam. Nee na am na bis mu yónni ay ndaw Jolof ci sëriñ bi. Nee na sëriñ bi am mbind mu bind mu bari di ko sottiloo sëriñ Amsatu, ne ko sotti ko te indil ma. Nee na bi mu ñëwee sëriñ bi fab la mu bindoon moom jàmb ko, bàyyi fi li sëriñ Amsatu bind, daal di fab jambit ji jox ndaw yi ne leen yóbbu leen ndox mi, ne ko na ko naan, te lu mu ci bëgg a def, ku mu bëgg a jox mbooloo wala lu mu bëgg a def rek na ko ci fas, defal naa ko ci lépp. Jambit jooju sax bu mu ko sànni, bu ko mënee defub cëwri takk ko sax na ko takk. Cheikh Ibra nee na, sëñ Amsatu nee na bokk na ci la ma mën a nettali ca la sëñ bi fàggul Cheikh Ibra ci mbind mooma, nga xam ne gis naa ko te ñeme koo nettali, darajey xawsul xut. Waaw, ndegam sëriñ bi nag moom ci boppam mooy mën a fàggul ak njabootam kenn ci ñoom ku nekk darajey xawsul xut, kon moom lu mu doon du lu xam. Loolu daal wasalaam.
Jërëjëf mbokk yi nga xamante ne bi yéen a ñuy déglu ci dañu seetaan jataay baa ngi noonu di jataay murit amee woon fii ci kër Serigne Abdou Samad Mbacke moom Serigne Souhaïbou.
Ñi jaajëfal bu baax a baax Serigne Fallou Fall moom sëñ Aliou Fall.